Saint-Valentin jàll na, wax naa la lu nekk, bëggoon nga toog nga dëgër bopp rek na da ngay dem ndax ab cadeau wala wax ju neex. Ana lum la jariñ nii tey? Bu doon aw dàll la, sol nga ko mu ràpp. Bu dee ab yére la, froissé na. Bu doon ak lekk la, waxatuma ko, rees na bu yàgg. Cadeau mooy lan ba tax nga di ko weccoo ak ngor, ba mu jaral la ngay dajale benn far, ñaar ba ñett? Ana lu tax ngay jaay sa ngor, xaalis wala ab cadeau, ba tax ngay jox góor sa bopp? Ndax xam nga li la ci mën a fekk yépp? Waaw, safar képp nga koy jox sa bopp guddeeg bëccëg, ndax bu leen bàyyantee di nga ko mën a jaayte fulla wala personnalité. Man Mor Talla Gueye dey terewuma kenn bëggante, waaye aw far képp daa war a am foo yem ak moom ba alxayri jàll, nga doog a jàll ak moom ci leneen. Li gën a bon ci jigéen nag moo di dëkkee di lekk alali góor, jàpp ne da nga koy nax, fekk na booba yaa ngi nax sa bopp. Góor ku lekkub dërëmam faw nga tëddub lalam. Seen statut du jour ak Mor Talla Gueye, bàyyi leen ci xel, moytu leen, foogu leen, wegu leen.